Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Te ñu ngi fii nii fekk lañ ci Koungheul avec mouvement Sama Gox Sama Yitte, le mouvement M2S. Ñi kii yor seen kàddu tey di Mame Set Seck, nekk man le maire fe dëkk fee ci Fass Cekkeen. Mame Set, est-ce que mën nga ñuy waral wax ñi lan moo waral tey jotaay bi ak mouvement bi, lan mooy yitteem?
Jërëjëf Makhtar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa xibaaru Bambouck yëpp, di nuyu mbokki département de Koungheul yëpp. Waaw, li waral woote bi tey du dara lu dul bëggoon waxtaan ak département de Koungheul pour xamal leen mouvement bi nga xamante ni collectif des liste parallèle ñoom ñoo ko amaloon bi élection yi jàllee. Donc bi élection yi jàllee, ñun ñi nga xam ne dañu defoon liste parallèle ci département bi yëpp dañu retrouvé wu ci mouvement bi muy Sama Gox Sama Yitte. Li tax ñu créé ko tamit mooy du dara, comme ay ndaw lañ yoo xamante ni dañu yëngatu ci wàllu politique, ñu ne kon jàpp naa ne war nañu mën a daje ci lu mel nii, du def lu dul yokk doole politique ci département bi, waaye yokk ñu ñun ñi nga xamante ni tey ñoo ko xalaat ak képp koo xamante ni am nga xalaat bu mel nii. Su ko defee looloo taxoon ñu sos ko, li nga xamante ni loolu moo taxoon ñu créé mouvement bi.
Kii mouvement, dégg naa nga wax liste parallèle ci biir. Liste parallèle moom lan lay war a firndeel ci biir? Dañoo nekk ci biir benn Bokk Yaakaar dem ci parallèle wala nu mu nan la demee noonu taxawaay bi?
Effectivement, parce que ñun ñii ñëpp ay ñu bokk ci ba part Benno Bokk Yaakaar lañu. Bi élection yi di jublu si, ñun ñëpp dañ doon xaar ñu investir ñu ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yàlla dogalu ko, ñu tànn ñeneen ñeneen. Comme amoon nañ possibilité nag ut yeneen liste dem ci. Donc loolu la ñuy tuddee liste parallèle, mooy nga bokk ci parti, parti bi tànn, nga def ut beneen liste boo xam ne dafa bokkul ak bi parti bi tànn. Ñun ñii ñëpp ci lañ bokkoon.
Mais daal mosu leen a génn ci biir parti bi quoi.
Mais ñu ngi ci biir parti bi. Ba tey dañu continuer di liggéeyal parti bi.
Liggéey parti bi. Moment bii ñu jëm ci élection législative, je crois que amul parallèle, lépp benn la. Liggéey bi nan la liste bi di taxawee ou bien mouvement M2S nan la taxawee ci liggéey bi xam ne moom ngeen suubu depuis le 10 war a jëm ba le 31 juillet incha Allah?
Waaw, loolu yaakaar naa ne banderole bii nga gis rek firnde na ko. Ndax ci suuf boo xoolee yaa ngi gis ñu ngi bind sama mouvement M2S vote Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu rek tontu la. Bi mu paree, bi nga xamante ni investir nañ ba pare, président tànn na ñu muy tànn ba pare, ñun dañu daje waxtaan ci suñu biir. Gannaaw bu ñu waxtaanee ba déggoo, ñu dañuy soutenir liste bi. Boobu ba léegi jóguñ ci, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, ba léegi ci action yi, lépp loo xamante ni dafay def pour parti bi gagner ak manière, ci loolu lañ nekk, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
Ok, seen bu ngeen ñu évaluer seen campagne, moment bi ñu ngi ci 10e jour bu ko tollul, bu ko mën a wa toll, la nga ñu mën wax seen liggéey moment bi nii?
Merci beaucoup. Ñun démarré nañ parce que ñun tamit bi nga gisee ñu taxawal mouvement bi ba pare te engagé wu ne dañuy jàppale président ci élection yi nii, dañu teg suñu programme, defar benn calendrier boo xamante ni dañu amoon yéene tourner ci département bi yëpp, commune bu nekk ñu tànn fa lu mat ñetti dëkk yu mag, dem fa seeti chef religieux ya fa nekk, gisee ak chef de village yi, waxtaan ak ñoom, wax leen lu tax ñu sos mouvement bi, wax leen tamit ban yéene lañ am ci jàppale président ci élection yi ngir mu am ndam ci département de Koungheul bi. Ndam li nga xamante nag moom la ñuy xaar mooy ñu gagné ak 80% wala 90%. Donc loolu bi mu amee samedi bee passé lañ ko commencé. Ñu ngi commencé woon ci commune Lour Escale ak Ribot Escale. Yaakaar naa ne keroog tasee nañ fa ci final bi. Gis nga taxawaay bañ fa am keroog. Biñ ci jóge ko muy dimanche, ñu ngi woon Fass Cekkeen ak Saly Escale. Donc démb ñu ngi woon Maka Yop, tey ñu ngi war a dem Gent Pathé pour clôturer. Lii daal mooy activité yi nga xamante ne jot nañ ko def. Liñ def tamit nag mooy fu ñu fi dem dinañ jaar ci chef de village ba, gisee borom dëkk, gisee ki nga xamante ni tey moo fa nekk kilifa diine ci dëkk ba, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, wax leen importance yi nga xamante ne élection yi am na ko, waaye wax leen tamit taxawaayu M2S ci li nga xamante ni mooy élection législative yi. Ñoom ñëpp ñu rafetlu ko, ñaanal ñu, mais encouragé ñu. Donc ci loolu lañ nekk tey jii. Bu ñu fi bàyyi ko, incha Allah bi Gent Paata lañ war a dem. Suñu demee, comme ni ñu ko defee ci yeneen communes yu weesu, noonu lañ fas yeneen defaat ko ci yeneen. Te fi ñu jaar yëpp it na wax dëgg Yàlla, nit ñi apprécié nañ mouvement bi, rafetlu nañ doxalinam, ñaanal nañ ñu te nee nañ ñu incha Allah bi dinañ ci jàpp. Dem nañ sax ba xamal ñu ne lii ngeen def nii de, bu fekkoon nga xam ne lii taxawuloon, ñun pare ñu woon woote liste bi, mais dinañ woote liste bi grâce ak mouvement bi nga xamante ni créé ngeen.
Mouvement M2S.
Donc loolu mu
Ci ku wax mu politique, wax campagne électorale, wax mu moyen. Mouvement bi nii, mouvement bi yan mooy lay doxee? Seen moyen bopp la wala jot ngeen moyens yoo xam ne mu ngi leen di permettre ngeen di mën a def seen liggéey nu waree?
Merci beaucoup. Ñun bi ñu créé mouvement bi, lu ñu njëkk a def ci boppam mooy képp koo xamante ni membre nga, nee nañ la na nga joxe cotisation. Ñu jot a joxe cotisation, ñu dajale ko doon ci def suñu activité, réunion yi ñu doon def, voyage yi ñu doon def, lépp ci ñun ñoo ko doon seeral suñu bopp. Biñ ñëwee nag ba nga xamante ni élection yi dëgmal si na, Dañu waxtaan ak benn leader, muy kenn ci département bi di Alioune Badara Ly, présenté ko mouvement bi, mu rafetlu li nga xamante ni tey moom la mooy doxalinu mouvement bi. Diggoon ñu ne bu ñu yeggee ci élection législative yi, incha Allah rabbi, man dinaa leen jàppale sama kemtalaal kàttan ak li ma man. Bi nga xamante ni ñëw na comme la mu waxoon, ñu def suñu bilan dem jox ko ko. Bi ñu ñëwee, li nga xamante ne moom lañ ko joxoon comme bilan, daf ñu jox sax ba doublé ko. Loolu lépp nag dara taxul mu koy def lu dul ku xam Badou xam ko ci président de la République. Lépp képp koo xamante ni gis na la ngay ndaw wala ngay mag te gis na yaa ngi jàppale président ci lépp lu koy may ndam, Badou lu mu ko fekkee dina la ko jox, lu mu am ci xalaat bu rafet dina la ko jox. Kon mën naa ne moom ci boppam yëkkati na lu toll ci 3 millions jox ko, teg ñu ko, teg ko ci suñu loxo. Moom la ñuy defee activités yi nga xamante ni tey moom la ñuy def, ci la ñuy def déplacement yi, ci la ñuy jël oto, li nga xamante ni mooy enveloppe yi ñuy joxe tamit ci këru diine yi, ci lépp ci jàppaleem la. Donc kon dañuy profité ci occasion bi di ko sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne loolu bu koy def tamit dara tax mu koy def lu dul jàppale président mu am ndam ci élection yi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Donc loolu dafay baax ñu seede ko.
Ok, beneen mbir mi mooy que ne campagne bi démarré na, mais gis nañ dafa mel ni yéen da ngeen a jël seen yoonu bopp, comme ni ko liste bi, tête de liste yi defee, muy honorable député Mohamed Dieng ak Fanta Sall. Gis nañ ñu ngi dem seen dem, yéen ngeen dem seen bopp. Est-ce que loolu du am benn pëcc xoo ci biir wala yéen a ngi sóoralante?
Jàpp naa ne du am benn jafe-jafe, parce que lu tax mooy ñun ñëpp suñu yéene ak suñu bas-bas ak suñu bëgg-bëgg benn rek la. Man bu ma demee Fass Cekkeen, li may wax mooy nañ jàpp ci liste bi pour mu am ndam. Mohamed Dieng bu ñëwee tamit loolu lay wax. Donc ñu ànd ak ñu séparé wu, jàpp naa ne lépp benn la, parce que waxuñ lu wuute. Yaakaar naa ne moom ci boppam xam na ko, parce que tey boo demee ci délégation Mohamed Dieng di nga fa fekk ndaw M2S, muy ñi bàyyeekoo ci yeneen communes yi ak ñu bàyyeekoo Fass Cekkeen. Kon yëpp benn la. Dañu tànnoon nag comme ñun tamit mouvement bi lu bees la, ñu am xalaat ci ne lii occasion la ñu profité ci pour nit ñi gën koo xam, ñu def ci liggéey boo xamante ne yaakaar naa ne ñëpp dinañ ci profité xam lan mooy mouvement M2S. Waaye defuñ ko ngir bañ a ànd ak ñee. Ñun ñëpp benn lañ tey, benn famille lañ, ci Benno Bokk Yaakaar bi lañ bokk. Te jàpp naa ne ñoom te amul benn gis-gis buñ ci bu ñaaw buñ ci am, ndax luy ñuy def buñ paree dañ leen di rencontre, dañ leen di informer. La preuve mooy démb bi nga xamante ni dem nañ commune bu Maka Yop, bi ñu fa bàyyeekoo dañuy jaar aaneen fi maire bi dëkk, wax ko li ñuy dox, mu rafetlu ko ba yëkkati enveloppe nañu mën tamit dinaa leen jàppale. Kon nga gis ne réeroo wuñu ci dara ñun ak maire yi nga xamante ñooy fi nekk. Lépp lu ñuy def dañ leen di wax ne yéen la ñuy jàppale, ndax tey bu fekkee nga xam ne commune Maka Yop am na 80 %, duñ ñu tudd, maire ba la ñuy tudd. Kon maire bi xam na ne nag ñun moom la ñuy jàppale, moom la ñuy liggéeyal. Jàpp naa ne loolu warul am jafe-jafe.
Jàppale warul am liggéey. Léegi fu ngeen jëm mouvement bi nii, ndax tolluwaayam seulement ci élection législative yu jeex la yem, wala am ngeen yeneen mbëbët pour département Koungheul?
Loolu moom mouvement bi looloo ko tax a jóg, parce que du élection yi dong. Dañu bëgg a nekk troisième force politique ci département bi, nga xam ne képp kuy tuddati politique ci département bi di nga joxoñ mouvement M2S. Te jàpp naa ne boo xoolee ni mu composé, loolu war ngaa mën a xam ne lu nekk la, ndax commune bu nekk ci département bi rek tey boo xoolee ñii fi nekk, am na ko fa bàyyi ko ñëw bokk ci mouvement bi. Donc kon su ma waxee ne tey lii mun na nekk tey troisième force politique ci département de Koungheul, xel war na koo mën a nangu. Suñu mébét nag ak suñu bëgg-bëgg du dong ci élection. Dañu fas yéene fekk ñu ngi nekk ay ndaw, nekk ay di def politique, incha Allah rabbi dañ koy wéyal. Lépp loo xamante ni parti bii ñu nekk da koy yokk doole, lépp loo xamante day rafetal politique gu département de Koungheul, ñun loolu fas ci lañ fas yéene continuer. Ñu ngi tàllal loxo jeunesse bi yëpp nag, képp koo xamante ni ndaw nga wala nga nekk leader politique dëkk ci département bi te nii muy doxee neex la, ñun ubbi nañ suñu buntu, tëjaluñ ko kenn, ndax mouvement bi dañu bëgg mu nekk fi lu yàgg, soppi ci politique gu département de Koungheul lu bëree bari bari. Loolu moo ko tax a jóg.
Wax nga soppi léegi, te xam ku xam Benno Bokk Yaakaar xam ne am na leader muy le président de la République Macky Sall. Juste après les élections wax nga da ngeen bëgg continuer seen liggéey, toujours bu ngeen jokkoo ci benn leader fii ci département Koungheul, bëgg ngeen a jokkoo au niveau national. Ndax yéen ngi mbëbët leneen pour jàkkaarloo ak moom, wax ko seen soxla, wala da ngeen bëgg liggéey rek mu yem ci département bi?
Bu baax a baax, ndax ñun avant lii def nañ tout pour président de la République recevoir ñu, waaye loolu doonul lu yomb, ndax Badou mi nga xamante ne tey leader la benn ci département yi, te ñun ñuy ànd ak moom, mën naa ne mouvement bi ñun nëbbuwuñ ci ginnaaw Badou lu lañ nag, parce que moo ñuy jàppale. Bi nga xamante ne mouvement bi taxaw na, jaar nañ ñi moom pour mu dimbali ñu ñu gis ak président audience. Loolu bëgg-bëgg la maanaam boo xamante ne mouvement bi amoon na ko bañ ko créé ba nii may wax ak yow ba tey suñu bëgg-bëgg la, ndax ku toll ni président Macky Sall soo koy liggéeyal, créé lu mel nii, dafay jaadu nga toog ak moom wax ko li tax nga taxawal lu mel nii. Te lii du dara lu dul loo xamante ne daf koy jàppale ci politique am, loo xamante ni daf koy jàppale ci ni Sénégal di doxee ba nga xamante ni dina ko yombal, surtout fii ñu dëkkee. Donc kon mouvement bi Tey bokk na ci bëgg-bëgg yim gën a am, président de la République Macky Sall mu may ñu audience, ñu toog ak moom, wax ko lu tax ñu créer mouvement bi ak wax ko it mouvement bi ban taxawaay la am di ko jàppale ci wàllu politique ci département de Koungheul.
Kon lan mooy kàddu gu mujj gi moment bi? Wax nga tournée bi fi mu toll ba tey, yéen nga war ko collecter ca Gainthe Pathé. Lan ngay wax askan bi xam ne tamit duñ am chance mouvement bi jaar seen dëkk wala jaar seen i commune, ñooñu loo leen di wax?
Waaw, li may dénk askan boobu mooy nañ maa ngi leen di wax ne ñun ñi seeni rakk lañ, seeni jarbaat lañ, seeni doom lañu, te li ñu tax a jóg du dara lu dul département de Koungheul bii dong nga ñu ñor, leneen ñoruñu lu dul département de Koungheul, ndax fi lañ dëkk, moom lañ am. Su suuxalikoo moom lañ am, bu suuxatee, bu suuxee tamit ñun moom lañ am. Te ñun nag dañu bokk ci ñi nga xamante ni tey dañu bëgg département bi ci wàllu politique, ci wàllu développement, ci wàllu wu mën a doon mu suqaliku. Kon nag tey ñooñu nga xamante mooy askan bi dëkkee ci département bi, ñu ngi leen di wax ne mouvement baa ngi nii, seen mouvement la, seen nekkin changé dong dong moo tax ñu créé ko. Donc kon ñu ngi leen di tàllal loxo di wax ne ñi nga xamante ni ay leader politique te bokkuñu ci, nañ ñëw intégré mouvement bi. Ñun nekk luñ fi kenn, mais dañ fi nekk pour département bi yëpp. Lépp loo xamante ni dafay jëmale département de Koungheul ci kanam, moo xam ci wàllu politique wala wàllu wu mën a doon rek, looloo tax moo tax a jóg mouvement bi. Kon nag dafay baax ñu wax leen ne tàllal nañ ñëpp loxo, bëgg nañ ñëpp jàpp ci. Su ko defee fi ñu bëgg mu yegg dina fa yegg, te su fa yeggee dina nekk ngëneel ci ñun. Waaye daal ñun amuñ ci xaajale, amuñ ci senn. Képp koo xamante ni bëgg nga aussi mouvement bi am ci commune ba nga dëkk, bu la neexee mun ngeen créé wu am benn kii M2S foofa noonu ci seen commune. Su ngeen organisé wee rek ñu intégré leen ci ki nga bi nga xamante ni tey mooy M2S bi nga xam ne moom moo ëmb département bi
yëpp. Département bi. Kay jërëjëf, kon kàddu yi loolu woon.
Waaw.
Am na benn message boo bëgg a jàll bu ñu laajul?
Waaw, xanaa di la sant rek, di la gërëm, di waxaat ne dañuy santaat bu baax leader bi nga xamante ni tey moom la ñuy jàppale, nekk ci gannaawam, muy Badou. Ndax nag wolof yi dañuy wax ne feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ci wagg ya, te suñuy wagg nag wax dëgg Yàlla moo ci. Ndax bi ñu créé lii te amoon yéene pour bëgg a wan président na ko ñun jàppale nañ la ci élection yi, mu jaaxaloon nañu trop fan la ñuy jëlee ay moyens yu ñu ko defee. Gannaaw li ñu amoon bariwul, moom moo tax ba mission bi nga xamante ne tey ñu mën koo def ci anam yi mu gën a rafetee, Badou moomu la. Kon nag bu fekkee nga xamante ne lii am, wax dëgg Yàlla dañuy profité ci occasion bi di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne ko ñu ngi ci gannaawam, ñu ngi ci kanamam, lépp loo xamante ni daf koy jàppale ci politique bu geesoo dinañu ci gis.
Ok, mais mais mooy comité bi jot ngeen ci?
santaat ñëpp di
Mooy comité électoral bi.
Ba léegi may wax ak yow nii, kenn woowuñu, kenn joxuñu. Waaye ñun li ñu tax a jóg, comme dañu engagé wu pour jàpp ci liste bi, suñ ñu joxoon ay moyens jàppale ñun, dinañ ko rafetlu trop, parce que ñun ñoom la ñuy dimbale. Te ni ma ko waxee sànq, ndam bu ci amee duñ ñu tudd, duñ tudd mouvement bi, maire yi la ñuy tudd. Kon jaadu woon na kenn ku ci nekk appuyer mouvement bi, mais kenn moo ñu jàppale muy Badou. Su weesoo moom amul kenn koo ñu ngi xaar nag, xëy na élection yi jeexagul.
Mais yéen fi ngeen dëkk taxaw
Ñu ngi ci campagne bi, donc peut-être dinañ réagir.
Ku nekk taxaw nañ fa comité communal boo xam ne day jàppale Benn Bokk Yaakaar, te gis nañ ne li ngeen liggéeyee nii liggéey bu mu mucc ayib la ci biir Benn Bokk Yaakaar. Je crois que war ngeen a mën a jot ci moyens yooyu wala ngeen bokk ci comité yooyu, comme liggéey bi moom liggéeyu ñëpp la, Benn Bokk Yaakaar gañe ngeen bëgg.
Waaw, ah waaw, normalement loolu moo waroon mën a am. Mais nag comme ñun xaalis bi jaarul ci suñu loxo, ci plénipotentiaire communal ba lañ ko jox, moom moo koy gérer. Wax dëgg Yàlla ñun duñ fi nekk du coow coowu xaalis, ñu naan xaalis moo ñu intéressé. Ñun xaalis intéressé wuñu. Lu ñuy intéressé mooy mouvement bi bay waaram ci élection législative yi ñu jëm. Ku ko gisee noonu nag yëkkati jàppale ñu, dañ la ci sant, dañ la ci gërëm. Ku ñu joxul it nag ñu maandu, duñ la waxal dara.
Ñu waxal dara.
Waaw, loolu rek fa lañ ko, parce que ñun xaalis intéressé wuñu de. Fekkoon nga xamante ni amul kenn ku ñu appuyé mouvement bi, programme bi mu amoon ci élection yi dina ko def ba mat, du ci tàllal kenn loxo. Mais nag ki nga xamante ni tey mooy Badou, yëg ne mouvement bi taxaw na, mu def ci gëstu, ñun woowuñ ko, moom moo def gëstu, xam mouvement bi lan moo ko tax a jóg, ñu wax ko lépp. Ñeneen ñi jàppoon naa nag rafetoon na ni ñu def noonu, wala ñun ñu dem présenté. Wax dëgg Yàlla, dëgg rek moo neex Yàlla. Mais mel nu Badou moom moo ci def effort, wax ñu mouvement bi lu tax ngeen créé ko, ñu wax ko objectif yu tax ñu créé mouvement bi, mu yëkkati xaalisam di ñu jàppale. Donc lu kon bu fekkee lii am, wax dëgg Yàlla il faut ñu seede loolu.
Ñu seede loolu kon.
Ñeneen ñi ci def comme ni ma campagne bi jeexagul, ñu ngi ci campagne électorale. Te ñun ba léegi même bu fekkee tournée yi ñuy def jeex tamit, activités yi dañ koy continuer ba keroog le 31 ci ngoon. Ñu am ndam liñ bëgg, mais tooguñu yàccaaral, dañuy continuer action ak nuñ ko mënee fépp foo xamante ne dégg nañ ne war nañ faa mën a dem pour Benno Bokk Yaakaar am ndam ci élection yi. Incha Allah rabbi amuñ ci frontière, ndax ni ma ko waxee, ñii fii ñii nga gis nii yëpp ci département bi lañ dëkk. Commune bu ñu dem dinañ dem ku ñu am ku ñu fa dalal koo xamante ni ci mouvement bi la Kon jàpp naa ne war nañ faa mën a dem def fa intervention, lépp lu fa waroon yàq ñu fexe ba mu defaru.
bokk.
Donc loolu rek mooy suñu jublukaay. Yow tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci occasion bi nga xamante ni may nga ñu ko. Li ci des moom nag wax moo yombul.
Waaw, rafet na.
Waaye bëggoon nañoo wax li nga xamante ni moom la ñuy tey mouvement bi dénkoon, muy kaddu yoo xamante ni Dina jot, dina jëriñ, mais wax moo yombul. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.